Ci jàng ak jàngale moom moo nekkoon base pour defar doomu aadama. Doomu aadama boo bëggee sell, yiw, baax, faw nga jàng, mun sa ñàkk. Jaamu Yàlla ñi Yàlla sant yépp ci cadre boobu rekk la, mooy ñu fexe defaru baax, nekk ñi yu yiw yu sell, mën a texe àdduna ak àllaaxira, ba nga xamante ne bu ñu jëflanteeg yow da ngay gis ne kii dafa yor ay jikko yu rafet. Kon Alxuraan ak sunna loolu moom mooy objectif am, ñëw defar pas-pas yi, defar jaamu Yàlla yi, defar jikko yi. Te loolu nit ki bu ko amee, yow baax nga, sell nga, yiw nga, texe nga àdduna ak àllaaxira. Waaye base bi mooy lan? Mooy jàng. Base bi mooy jàng. Kon mbokk yi, képp ko bëgg a defaru, lii mënoo ko ignorer, mooy ngay toog ñu lay jàngal. Mun sa ñàkk, mun sa ñàkk, faw nga jàng, faw ngay toog di déglu ñu lay waar, ñu lay jubbanti. Kon mbokk yi, loolu am solo la. Bal sax boo demee ba xam, Yàlla nee na fàttali leen, parce que nit ki day fàtte. Fa dhakkir inna dhikra tanfaul muminin. Na ngeen fàttali, parce que nit ki mën nga xam dara waaye nga sàgganee def ko, mais buñ la ko fàttalee nga gën cee góorgóorlu. Kon mbokk yi, loolu am solo la. Ñu ngi ñaan Yàlla jotaay yu mel ni Yàlla saxal ko, tasaare ko ci àdduna bi yépp, ndaxte ci la ñuy mën a jubbantee xeet bi ñu mën a jub. Yàlla Yàlla defal loolu, yombal ko insha Allah. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.